Asalaamualeykum mbokk yi, tey la talaata 5 fan ci weeru tabaski atum 1443, yamook talaata 5 fan ci weeru juillet atum 2022. Tënkum xibaari bis bi ci Ali Imran TV, li ci gën a fës. Dañu koy doo rek daara ji ñu duppee Ousmane Sembène nekk fële ca Yoff. Moom nag gis ngeen ci benn vidéo daal buy wër ci mbaali jokko yi, ay ndongo yoo xam ni daal dañu doon yàqate jàngukaay ba ginnaaw bu nu bëree ba ñu tegoon ci loxo sax lu toll ci juróomi ndongo. Jëwriñ ju ñu dénk nag njàng mi di Mamadou Talla nee na daal ndongo yooyee danañu leen topp ci yoon, te mboolem lu nu fa yàq seeni waajur ñoo koy defar. Nu wëy wax nag ci mbootaay gi ëmb ñiy yëngatu ci wàllum wér-gi-yaram di Ànd Gësëm. Ñoom nag ñu ngi wéyal seen xeex ba ba tey, ba tax na sax tey ñu amal toogaanub ñaxtu. Li ñuy sàkku nag mooy ñu bàyyi seen naataangoo ya nu jàppoon ca raglub Maam Abdul Aziz Sy Dabakh ca jéya jafa xewoon. Nee na nu daal nañu leen bàyyi nu dem ndax ñoom defuñu dara. Rax ci dolli nag ñuy sàkku kii di chef soins infirmier bu raglub Ourossogui nañ ko delloo ci ab toogom. Loolu daal mooy li mbootaay gi di Ànd Gësëm di sàkku. Ñu wëyal wax ci kërug tukkikaay gi ñuy wax Consenserie Voyage. Moom nag daal di kër goo xam ni moo dajale woon nag lu toll ci 48 nit, jël seeni koppar ne da leen di yóbbu Màkka te mujj nag demuñu fenn. Jëwriñ wala nag kii di Pala Mbeng ëmb nag, wala ngeen baal ma, kii di Pala Mbeng jiite nag mbootaay gi nga xam ni daal moo ëmb njaatigey kër yi tukkikaay yi, yëkkati cay kàddu nag ne moom de xamul benn yoon këru tukkikaay googee, ka ko jiite it xamu ko. Waaye nag lii daal ndoxal gi ñoo ci war a jël ay matuwaay, xool nag bu baax daal nañu lootaabee mbir yi ba lépp mën a tege ci yoon. Benn moom ndoxal gi mu jël ko yoral ko boppam wala mu génn ci loxoom bàyyi leen kook ñoom, bàyyi kook nag mbootaay yi nga xam ne daal ñoo yëngatu ci wàllum tukki tey dem ak seen bopp. Waaye daal moom jëlalu ko boppam te joxewu ko, moo waral nag jéya yu mel nii daal du ci man di ñàkk. Ñu wëyal wax ci wàllum politique ak waa Yewwi Askan Wi. Ñoom nag demoon nañ fële ca Casamance ngir rek jaale ji njabootuk ña fa faatu woon ca seen doxub ñaxtu ba ñu woote woon jamono yee ca ginnaaw. Ñu Ousmane Sonko nag ak ñi muy àndal daal dem nañ ngir rek yóbbul seenum njaal ñii di njabootu ñi faatu. Ñoom ñooñee sax di waa Yewwi Askan Wi, tey jii danañu amal nag am ndaje ngir xool daal nan la ñuy def nag ba mën a gulami nit ñi ci jongante yi di ñëw, ba nu mën a tànn seen lim ko googee bu ñu àggee ca jongante yi ñu war a amal 31 fan ci weeru juillet wi ñu nekk. Mbokk yi, dañuy daanele rek ak tàggat yaram, wax nag ci kubu Afrique bay am fële ca Maroc. Sénégal nag tey jii dana janook Burkina Faso. Sénégal nag ci pàttali ci génnam gu njëkk daa amoon ndam ci kaw Ouganda 2-0. Tey jii nag bu amee ndam ci kanamu Burkina Faso day daal di am ticket ba koy yóbbu ca ñaareelu wërngël bi. Maroc moom daa amoon ndam moom it ca génnam bu njëkk, ki mu daanoon nag mooy Burkina Faso 1-0. Tey jii moom it Maroc dana janook Ouganda, moom it bu ca amee ndam rek day daal di jàll ci wërngalub ñaareel bi. Dañuy daaneele ak wàllum njaay ak njëndum kuppekat. Ginnaaw nag jañkatub Sénégal bii di Kalidou Koulibaly, bu ñu waxee ni daal day jóge foofee ca Napoli. Ñoom waa Napoli nag ñu ngi teg seeni gët jañkatub Sénégal beneen bu ñuy wax nag Pape Abdou Cissé. Kon daal waa Napoli ñoom ñu ngi teg seeni gët ci Pape Abdou Cissé ngir mu ñëw foofee wuutu fa Kalidou Koulibaly. Mbokk yi, lii mooy li fi ruusoon ci tënkum xibaari bis bi. Ma amoon mbég mu rëy doon leen ko jottali ci Ali Imran TV, te di leen dig daje ëllëg ndem soob na Yàlla.